Ñun ay taalibe lañ. Man musuma sikki ne duma taalibe Baay. Ne yàllay jaam ñee def Baay Ñas muy sëriñ. Te aqaama ilahul arsi barhama mursidan. Léegi nag ci kaw laa bokk wala suuf lijjantiwuma ko, naa nekk ci biir xaykaam bi rek. Ci kaw laa bokk wala ci suuf laa bokk lijjantiwuma, man position laa nekk, man naa ne ci biir Baay rek.
Nekk dara nekk fa lu dul moom. Moo tax ma koy gàttal di wax gars yi, Yàlla nekkul ak du nekk ak lenn, du nekk ak fenn, du nekk ak kenn. Fa mu nekk moom kese fa nekk. Moo tax yonent bi sax ci boppam da ngeen di dégg muy wax bañ ma rañaane Yàlla xëcc ma taf ma ci dënnam, ma am yaqin ne malaaka yeeg asamaan yi kenn nekkatu fi, Yàlla rek a fi nekk. Moo tax nag yonent Yàlla Moussa ba mu jógee def ne subhanaka, sellal naa la yow Yàlla, inni tubtu ilayka, tuub naa jëm ci yow, wa ana awwalul muminina, maa njëkk a gëm. Man seetlu leen baat yi, subhanaka sellal naa la. Ndekete xamu leen sellal Yàlla kenn mënu ko ku dul ku yegg Yàlla, ndax mënoo sellal Yàlla fekk Yàllaa ngi nekk ak lu dul Yàlla. Waaye soo demee ba Yàlla kese des fa lu dul Yàlla effacé wu, booba nga sellal Yàlla. Moo tax yonent Yàlla Yunus ca biiru jën ga, laa ilaha illa anta subhanaka. Moussa bañ ko wolee ba mokk ba daju am am gi jóge fa, ba mu jógee li njëkk a wax subhanaka sellal naa la. Mu ne inni tubtu ilayka, tuub naa. Mu daal di ci rek ne ana awwalul muminina, maa njëkk a gëm. Ma ne leen jàngat la, parce que yonenti gu toll ni Moussa deful bàkkaar sax bay tuub. Kon tuub bi lan lay firi? Mooy maa ngi tuub jëlee ko ci sama fa ma doon gisee sama am-am di dellu fa nga xam ne ci sa am-am kese la. Moom laa doon firil gaa yi keroog, ma ne leen firi bi li muy firi mooy faqaddim imaman kunta anta imamahu. Ma ne leen imaam bi nga jiital, bi imaam bi nga jëloon teg ko sa ginnaaw jiite ko, mooy am amuk Yàlla gi. Xamoo woon ne yow amoo am am, Yàlla rek am. Ngay wax man man Yàlla teeylu la rek. Ba nga yeggee Yàlla ñu ne la faqaddim, kon léegi jiitalal imaaman, imaam goo xam ne kunta anta imaamahu, yaa ko jiitu woon te yegoo ko. Nga daal di dellu ginnaaw reculer, joxaat Yàlla am am gi. Mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Inni kuntu mina zalim li ko waral mooy damaa tooñ, ndax dama yaakaaroon ne man la, ndekete du man. Moo tax waa ji nee na ñun la woon, ñu dem ñëwaat fekk musul nekk ñun, ñun ñoo xamul woon. Moo tax fa mu waxee ne subhanaka inni tubtu ilayka, tuub naa ci yow. Ma ne taaba bnu imranin wa laysa bi muznibin wa araahu aydan laysa awwala mumin. Taaba bnu imranin, doomu Imran ngaa ngi tuub, te wa laysa bi muznibin, deful bàkkaar ndax yonanti la. Lu waral tuub gi nañ ko seetaan. Taaba bnu imranin, doomu Imran ngaa ngi tuub, wa laysa bi muznibin, te amul bàkkaar. Mu ne ana awwalul muminina, maa njëkk a gëm. Ma ne Ibrahima ko jiitu, te Ibrahima ko gëmoon Yàlla la. Mu ne moo njëkk a gëm te njëkkul. Ma ne walaysa awwala muminin, ba léegi njëkkul gëm. Lu waral loolu? Lakinahu zawqun daqiqun ma duri illa bi zawqin misla zawqil muqini. Ma ne lakinahu, waaye loolu maanan daqiqun, benn secret la bu sew, ma duri kenn du ko xam illa bi zawqin, lu dul nga mos Yàlla, mos gi illa bi zawqin misla zawqil muqini, mos ku am yaqin ca Yàlla. Googu nag soo ko bëggee ci bàyyi rek ngay ñëw. Wax bay bëri rek, wax bi day bëri rek, waaye zawq googu la Moussa mosoon ba ne bëreet ne subhanaka inni tubtu ilayka wa ana awwalul muminin. Jamono kenn mënu koo jot lu dul ko wax ne fala aarifun illa bi baabiya waaqifun udiru wa usqil qawma turran bi xamrati. Fala aarifun, amul benn doomu aadama buy xam Yàlla, illa bi baabiya waaqifun, dul yaa ngi taxaw ci sama bunt. Man bàyyi udiru maay wëndeel, wa usqil qawma maay nandal góor Yàlla yi turran. Su la neexee nga ne bi xamrati, su la neexee nga ne bi faydati. Bi xamrati mooy ci sama sàngara, sàngara googu dagan na, mooy xamrul jalaali. Cheikhaani nee ne danañ gis ku màndi ci sàngara Yàlla gi, ñu yaakaar ne daa dof, waaye waqad kaana sakraanan bi xamril jalalati. Boobu daa màndi ci sàngara Yàlla gi te yëgu ko. Kon Alxuraan ak ñuy wax gars yi, soo gisee ñu ne soxlawul nit ki am sëriñ, dañoo seetluwul maanaa laaye gi wattabi, toppal sabila yoon man anaaba ilayya, ku dellu ci man. Man anaaba ilayya, ba ma waxee laaye ga rek commencé di ko sara, ndekete buntu amatul pour moom, ndekete tëj naa buntu yépp ci laaye bi. Ndax aaya bi dafa leer, bàyyi nee ne am na ñaari aaye, soo ko seetloo rek da nga wuti ku la xamal Yàlla. Wasbir nafsaka ma alladina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, biñ jàngoon sànq. Yuriduna maza? Yuriduna sayaratin faaxira.
A yuriduna diyaran maanaam murtafia tabaqat? La la la. Yuriduna visa? La la. Wa innama yuriduna wajha Allahi tabaraka wa taala. Yàlla nee ne yow Muhammad, wasbir nafsaka, na nga muñ sa bakkan, wasbir nafsaka ma alladina, ànd ak gaa yi nga xam ne yaduuna rabbahum, ñoo ngi woo Yàlla, bil ghadaati, suba, wal ashi, ak ngoon. Xam nga ñii zikkar suba ak ngoon, xam ngeen ko, laazim ak wasifa gi mooy tilka taifatu tijaniya ba nga xam ne laa yumkin li ahadin an yajida al wusula illa bi wasitati Cheikh Tijani radiallahu anhu. Mu ne nag nga muñ sa ànd ak ñooñu, yaduuna rabbahum bil ghadaati wal ashi, fekk lan lañ bëgg? Yuriduna wajhahu, ñoo ngi bëgg xam kanamug Yàlla gi, Yàlla lañ bëgg xam. Ñun nag alhamdulillahi bañ xippeekoo rek dañoo fekk ndekete waaja moo naax a Tandaxi moo ngi wax ne Baay radiallahu anhu qutbu tijaniyati shahiru wa taajuha wa imamuha wa jududuhu tijanuha zu rutbati al ulya allati tanxattu anha al aarifuna walaw sama irfanuha fa bihi shariatu qad sama, fa bihi shariatu qad tamakkana siituha wa bihi alxaqiqatu qad sama bunyaanuha kiltahuma lawlaahu afqara rasmuha bayna alwara wa tadakdakat arkaanuha. Mu ne Tandaxi benn naar la, dañoo yeewu rek ñun fekk woy na ko, ndax yaakaar naa ba mu koy woy juddooguñu. Mu ne qutbu tijaaniyati shahir, Bàyyi mooy qutbu tijaaniyati shahir, qutbu tariqa tijaani ashahiru laay wax, dañ koy rafaa, mooy gu siiw gi gu àdduna yépp xam. Wa taajuha moom mooy tengaade tariqa tijaaniya, wa imaamuha mooy imaamu tariqa tijaaniya, wa juduuru te maamam yi tijaanuha ñoo nekkoon tengaade yi. Bàyyi soo ko bëggee mooy zu rutbatil ulya allati tanhattu anha al aarifuuna, borom garaat gu kawe ga nga xam ne tanhattu dana wadd anha ci suufam al aarifuuna aarifina billahi walaw sama irfaana, donte seen xam Yàlla dem na ba coll, ku dajeeg Baye Niass di nga sëgg xam ne moom mooy borom maarifa billahi. Ndax moo ne waqad fuqtu fil irfaani man kaana yaarif, képp ku doon xam Yàlla rek man Baye raw naa la. Te xam ngeen musula waxee bànneex bakkanam.
أنتم فقهاء تنزهون الله تبارك وتعالى.
نعم.
وتظنون وتقولون أن ذات الله تبارك وتعالى لا يمكن أن يكون في غاية النجس، بغاية النجس، بغاية في مكان الغاية، لولا ذلك لدخلت النار جميعا.
Sëriñ bi nee ne sëriñ bi li mu fiy wax mooy wax bi Baye tontu woon benn arab, ndax arab bi dafa waxtaanoon ak Baye di wax ne soo demee Afrique ngeen dindi foofu bidaa yu màgg ya, bidaa yu kawe yi, bi ci gën a màgg nag mooy tariqa tijaan yi. Bàyyi na ko ay yow tijaan nga, waa ji ne duma tijaan. Bàyyi na ko man tijaan laa, léegi man ak yow kan mooy laaj keneen ka luy tijaan, comme que yow doo tijaan, man moom laa. Waa ji ne ko kon man maa la war a laaj. Bàyyi ne ko laaj mu laaj Baye, Baye nettali ko mbiru tariqa tijaan yi. Ba mu pare ci waxtaan gi mu ne Baye am na yu fa des yoo xam ne waxoo ko, loolu lay sëñ bi di junju ni. Bàyyi na koy mel nan, mu ne seen sëriñ bi Cheikh Tidiane def ne allahuma kulli maxluqin bi zaatihi, Yàllaa nge képp ku Yàlla sàkk ci jëmmam, Yàllaa nge képp ku Yàlla sàkk ci jëmmam. Te xam nga ñoom soo waxee loolu day mel ni jëmm Yàlla yi kon dañoo bëri, su nekkee ne Yàllaa ngeeg yow, moo ngeeg diw, moo ngeeg Sàmba, moo ngeeg Demba. Bàyyi ne ko su nekkee ne Yàlla nekkul ak ñun ci jëmmam, lan moo nekk ak ñun? Mu ne li nekk ak ñun mooy xam-xamam bi, xam-xamam Yàlla, xam-xamam gi moo nekk ak ñun, waaye moom nekkul ak ñun ci jëmmam. Bàyyi ne ko al ilmu sifatun wa sifatu la tufaariqul mawsuuf. Xam-xam moo ngoog.
naam
Mu ne ko xam-xam, bàyyi ne ko xam-xam melo la, te melo manul teqali ko borom melo. Bàyyi ne ko, bàyyi posé ko question ne ko hal raayta sawada awil bayada yajri fi shawari? Bàyyi ne ko est-ce que mus ngaa gis ñuul wala weex di dox ci mbedd yi? Mu ne déedéet. Bàyyi ne ko il faut nga gis nangam gu ñuul rek. Moo tax xam-xam melo la ci melo Yàlla yi, te melo du teqalikoo kañuy melal melo ba. Ci biir wax jooju nag lañ dem ba bàyyi ne ko yéen a ngi sellal Yàlla bay wax ne nekkul ci duus yi. Waaw, nekkul ci duus Yàlla, maanaam Yàlla moo ngi fu ne. Yéen a ngi sellal Yàlla ba ne Yàlla nekkul ci duus yi. Def ne law lam taqsidu bi zalika tanziha Allahi la daxaltumu naara jamia. Bàyyi ne su ngeen jubluwul woon ci loolu sellal Yàlla, konoon di ngeen dugg safara yéen ñëpp, waaye li ngeen ci jublu mooy sellal Yàlla. Léegi li ma doon wax, maa ngi doon firi woyu Tandaxi yi.
Mu ne Baye mooy zu rutbatil ulya allati tanhattu anha al aarifuun. Baye mooy borom garaat ba nga xam ne mboolem aarifiina yi, xoolal taalibe Baye yi, koo ci jël rek mën na yëlif jamono. Jamono gi Baye di dund, taalibe Baye yi toppoon Baye, koo ci jël rek mën na yëlif jamono googu ci xam-xam ak wilaaya ak lépp. Waaye kenn ku nekk ci ñoom su mënoon nekk poussière dàll Baye ña, sant Yàlla jël, te fekke mën naa yëlif jamono fii ba Nigéria ba fu ne ci àdduna bi. Mu ne zu rutbatil ulya allati tanhattu anha al aarifuna. Mu ne walaw sama irfanuha, donte aarifina billahi seen xam-xam yi màgg na, ñoo ngi ci ron tànk Baye. Mu ne fa bihi shariatu qad tamakkana siituha. Mu ne sharia maanaa siitu shariati mooy dégg-dégginu sharia ci Baye Ñas la sax. Wa bihi alxaqiqatu qad sama bunyaanu, xam ne xaqiqa.